رضيت بالله ربا
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Bi nga xam ne ci la naar yooyu ñëw ci poste bi tubaab yi nekkoon, bëgg leen a rey, nangu seeni alal, ñu daal di daw si ci sëriñ bi, wax ko ko ne ko am na naar yu ñëw fee daal, bëgg nañoo jël suñuy alal, yor nañu ay ngànnaay yoo xam ne dañ ñoo bëgg a rey. Sëriñ Tuubaa ne bu ma génnee, bu dara dox sama diggante ak ñoom, danaa leen ca musal ci darajey sama sang bu tedd ba. Ñu ne ko kana? Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko anamu? Mu ne mi ngi nii ci sama wet ànd ak man. Ñu ne ko Mbàkke, noonu rek lañu koy defee. Ba noon ya taxawee, Sëriñ Tuubaa daal ne tëll jàkkaarloog ñoom. Bi Sëriñ Tuubaa agsee ba jàkkaarloog ñoom rek, ñu daal di ñëw tàllal ko seeni loxo ne ko Mbàkke, ñaanal ñu, dañoo yàkkamti lool te bëgg a dem. Ba leen sëriñ bi ñaanalee, ñu daal di samp seen jë, samp seenu xel, daal di dem. Boobu la ñu fa mujj. Mujj na sax bu ñu dikkatee ci poste bi ba jege ko, dañu koy teggi daal di daw. Tubaab bi mujj ñëw ci sëriñ bi ne ko yow dey dafa mel ni ñii dañu laa ragal, kon nag ñëwal dëkk si ci suñu wet. Kuy làq nit bañ nit ñi agsi ci moom, ngay mujj di làqatu ci moom. Xanaa nag lii mooy xalaas problème yu mel noonu nag moo tax Sëriñ Tuubaa bind wakaana haqqan alaynaa nasru mu'miniina. Bi mu koy bind, ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim, xasida gi diiru mbind mi yëpp matul sax nag 3 minute, ndax bi sëriñ bi duggee ci biir diir bu gàtt rek la génn, génnaale xasida gi. Araf wim njëkk a bind ba ci araf wam mujj a bind lépp dafa tooy xépp, te ku ne xam ne xasida wakaana haqqan gàttul lool ba ñu mën koo bind te araf yu njëkk ya du wow. Kiimaan gu fees googu daal sëriñ bi feeñal na ko ci xasida wakaana haqqan. Kon nag coono yu metti yooyu la ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim nekkee woon ca gànnaar. Godd yi daanañu ko sam sax ba jëmm ji doo ko gis, xalima giy bind rek ak làmmiñ wiy jàng alxuraan ngay xamee ne kii mi ngi dund. Guddi gi itam daana jóg di naafila ak di dox ci tundi gànnaar yi ba bët sax dootu ko séen. Ku masa àndal da nga toggoo coono bu metti boo xam ne doo xam sax foo koy waxe ji. Foofa la ca gànnaar fa la xewe woon. Ko tedd ki borom Tuubaa njaarim mas na wax daan ne lii ma leen di wax day ndamu taxul ma leen koy wax, waaye képp koo xam ne day yaa ngi liggéey te liggéeyaloo ma, Seexul Xadim nee na sànk nga sëb liggéey, la ngay liggéey sànku na, yow ci sa bopp alku nga àddina ak àllaaxira, te say jëf dootul àgg. Foofa la ca gànnaar fa la ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem sose daaray kaamil. Ki ko njëkk a jiite mooy Sëriñ Mor Kuna Mbàkke, maami Sëriñ Abo Mbàkke, isin benn tëli ma doon imam ba foofa tafaatu, yàlla na ko Yàlla yërëm. Foofa ca gànnaar itam lu ma sa jaaxal naar yi rek ci saahir ak baatin, bu ñu ko laajee sëriñ bi mu leeral leen ko. Moo tax nag tubaab yi xam ne lii daal bu continuer falanceer yi ñu rëddoon sax dana mujj raaf, dootul am. Tey nag ñëpp danañu ko gëm, danañu ko nangul, te loolu it arrangé wu leen. Am na benn bis Sëriñ Mor Penda di yót Sëriñ Tuubaa ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem ay addiya, addu kalpe yi dogale ko di xeex ak moom ba dagg baaraam ba. Mu ne leen baye boo sax nag ngeen ray ma, waaye addiya yii ma yót ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem, insha allahu taala dana dem. Ba tubaab yi gisee loolu daal di xam ne kii li mu jaral nit ñi ak fi ko nit ñi teg ba mu jaral leen seen bakkan, bu ñu ko bàyyee fii ci Mauritanie ñëpp danañ mujj doon ay taalibeem. Ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem foofu la ca gànnaar am na fa 5 at. Bi tubaab yi gisee ni ko nit ñi bëgge ak ni ñu fay demee ak raj-raj ni mu ëppee tey nag, mu mel ne Cheikh Sidiya Baba mi ñu ko boole loon ngir sëriñ bi doon ab taalibeem, mujj na sax nag Cheikh Sidiya Baba di ab taalibeem, dëppoo ak sëriñ bi lool ci ay mbir, seen mbir daal lépp doon benn. Ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem ka ko doon fexeel day bayit ya mu ko joxoon da koo xamal ne ko sa pexe mi day du joy, danaa ci mucc. Sóoratu Yaasin ba mu ko doon jàngaloo itam dane ko jàng ko ndax nga mucc. Ka doon fexeel ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem naaji la tudd. Ca gànnaar ku tedd ki di borom Tuubaa njaareem naar yi daan na ñëw ci moom, ñenn ñi sax dem ba di ko tagg, di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu kawe la, wax yu tedd la, wax yu màgg la. Cheikh Sidiya Baba tagg na ko, jël xalimaam xool sëriñ bi, lépp lu mu bëgg a wax sëriñ bi rek gis ne sëriñ bi ëpp na loola fu mu ko bëgg a tegle, gis ne sëriñ bi ëpp na place booba la ko Sëriñ Moussa Ka waxoon ne moom day place boo ko wutal mu fees ko te ceem soo ko xiyaas mu yées ko. Cheikh Sidiya Baba mujj ne innama cheikhu nihmati anhamallahu biha ayati min ayat. Sëriñ Tuubaa daal kéemtaan la gu suñu borom subhaanahu wa taala wàcc muy kéemtaan di xéewal ci ñun. Keneen feelu ko ne ko far ruslu law lam takun bil mustafa xotimat xul naa la anta ruslu wa coo talixu lakin lahu xasanaatun kunna law xasimat yowmal jawa bayna ahlil kufri mahtaraxu. Ne ko giñ naa ci Yàlla ni bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonutoon mujjug yonente, kon ma giñ ne yow Seexul Xadim ab yonente ga. Waaye daal lu man di am li nga def ci lu baax buñ ko séddale woon, yéefar bu nekk dana am lu ko fegal sa war a ëllëg te du jeex. Ba ci atum 1325 ci gàddaay gi, tolloog 12 ci weeru gàmmu, la ñu jële ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem ca gànnaar, indi ko Sénégal, jàllale ko ca Ceyeen Jolof. Kon nag ñu fekk Sëriñ Tuubaa ca Sénégal te jàll Jolof.
وهو المنى، هو المنى.
RFM Mbacké, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal.
Mooy ànd ak yéen ci seen émission Yóbbalu Jullit.